Bon, man affaire cadre Macky Sall ak Sonko, lu ma ci mën a comme Sonko lu muy wax noonu, la plupart comme Macky bu génnee wax, moom mu génn wax, mun naa ne waa benn instant yoon la du yoon, du yoon ci ban côté? Macky Sall mooy sunu président, même Sonko donte moo opposant la te mu ngi waaj a ci nekk ci campagne am yooyu di lijjanti pour nekk président, mais ba fu muy mujjee rek Macky Sall mooy président am. Kon am na yenn yoo xam ne moom aajowu ko quoi. Sénégalais moom yi ko gëm, gëm nañ ko ba pare, yu ko gëmul tamit duñ ko gëm ba fii ak mu leen di convaincre amaana. Kon boog aajowul Macky Sall bu génnee wax, moom mu génn wax, wala kii bu génnee def lii, moom mu génn def lii. Moom na nekk si dynamisme mu nekk, ñëpp buñ ko séntu quoi. En fait man loolu laa gis, sama xalaat bu gàtt.
Ah, Ousmane Sonko, su Macky Sall waxee, su génnee wax, am na si droit wax, parce que askan bi la taxawal fi te opposant la quoi. Te na wax rek, su wa na bañ a wax loo xam ne rek lu ñaaw lu jëm si njiitum réew mi. Waaw, njiitum réew moom dafa doon loo xam ne lépp looy wax si moom rek, na nga wax si moom loo xam ne lu leer quoi. Waaw, pour askan bi mun kaa dégg.
Ah, man de da wax dëgg Yàlla, yooyu mbir man da di sëñ bi, yooyu mbir moom da di def maa ëpp diggante Macky Sall ak Sonko moom. Yooyu mbir moom daf maa ëpp, ndax ñun des na tuuti kuy wax nun fi mu ne jàppaleel nu suñu doom yi ndaw yi la ñu gën a bëgg, ndax nun ay mag la nu, sunu wàllu wéy nañu, daw nañu ba sonn. Ku ñëw ñu am ci yow yaakaar, boo dikkee itam la la neex rek yaag say bokk. Ñun kenn du falu ba gis ñun fi mu ne daal sunu fal lenn la, kenn la ñu yaakaar mu Yàlla ak Maam Xaadimu Rasuul.
Waaw, am na si droit, am na si droit, parce que am na droit wax, am na droit wax quoi, parce que loolu rôle am la quoi, parce que opposant la, parce que dafa war a taxawal askan bi yëpp. Waaw, Sonko lépp lu mu wax si Macky Sall rek, na wax loo xam ne lu jeune bi di lu jeunes yi di mun a teg seen xel yi quoi, loo xam ne dinañ ko mun a njëriñoo.
Non, boo xoolee benn instant loolu rek tontu na wax ji. Li fait que nga ne luñ ne moom mooy seul leader opposition bi, foofu noonu rek déjà tontu na wax ji. Kon le fait que moom mu tontu Macky Sall wala tontu ko moom, loolu wàññeetukul dara lu nekk ci moom ba pare. L'essentiel laa nekk moom lu mu yàgg a wan Sénégalais, idéologie bu muy prôné wan ko Sénégalais boobu noonu, moom mu respecté ko rek. Te Sénégalais mu xam ne ni carrément benn instant bu ñu toppee nit ci kàddu bu dëgg lañ lay toppee quoi, pas question ngay cu capp fi wala di tontu di dàgga sante, ndax loolu amul solo. Ñun ku defar réew mi lañ soxla quoi.
Ah, Ousmane Sonko wax moom, loolu moom dëgg la quoi, dëgg la. Booy xool Macky Sall daa jël li nga xam ne moom moo gën a baax fii Sénégal, jox ko Français yi quoi, comme autoroute à péage bi mu jox ko Français yi, ñun si ëppale. Alors que ñun waa dëkk bi, pour ñu génn sax il faut ñu jaar si rang-rang yi. Affaire dañuy sonal quoi. Le péage booy xool daa seer économiquement, daa seer trop trop trop.
Politique yow noonu la quoi, xam nga silencieuse baaxul. Politique yow sa avis li nga gis, il faut que da nga ko war a wax, Sénégal yëpp gis ko. Te ñu Ousmane Sonko loolu lañ ko xamee. Man Ousmane Sonko ñaari puis anam laa ko jàppee quoi. Muy parcours ak discours, te ñaari yëpp mi ngi ci. Mais discours bu ko jëlee, bu ko bëggoon a bu ko effacé rek, ça veut dire que man ñaar yi ma ko jàppee, kon benn bi day daal di dañ. Kon nag il faut que discours bi di continuer. Parcours bi moom c'est déjà passé, comme ni mu jógee ci administration affaire yooyu noonu, mais c'est normal quoi. Man doon na lu ma rafetlu daal, pour man daal c'est comme ça.
Lu baax la, c'est bien sûr. Man dama koy encouragé sax, bu ko mënoon di def chaque semaine sax baax na. C'est de bonne guerre, baax na de. Mu koy rafetlu bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, waaw.
Baax na li mu wax noonu, c'est normal, c'est normal, mais dañoo sonn quoi. Population instant yi dañoo sonn tamit, nañu dimbali si benn affaire quoi.
Communication boobu noonu benn instant mun naa ne jarul muy topp président bi Macky Sall di ko chaque instant bu waxee mu tontu ko. Ñoom ñaar du guerre quoi. En fait mun naa ne Macky Sall daa bëgg a defar réew mi, mais Sonko tamit daa gis ni moom moo ko gën a taxawee foo xam moom moo war a defar réew mi. Kon aajow ñuy dàggasante, moom na bàyyi kooku noonu def liggéeyam ba pare. Moom bu paree, bu ko Yàlla defee ni bu ko Yàlla falee, mu ñëw di wan Sénégalais ni carrément wax ji ma doon éviter fee ne ba ma ñëw jëfal leen ko moo gën quoi. Wax ji so bëri ji nii amul solo.
Waaw, loolu daal maa ngi koy rafetlu franchement. Souvent maa ngi gis ñu koy critiquer, mais man ak ku nekk sa gis-gis daal, kenn ku nekk sa gis-gis nga mën a explorer wax ko, mais man sama gis-gis daal c'est bon, waaw, waaye baax na pour man daal.
Président bi moom bu doon gëstu ba tey gëstu na. Président bi moom fi mu ne lu mu fi defutoon dootu ko fi def. Fi mu ne mel leneen lu dikk itam ay wax rek lay doon ak i débat. Keneen ku ñëw itam noo fexe ba tooyal sa mbuus ba toog doo ngay lijjanti. Ku nekk rek la la ñor ngay wax fi mu ne, noo toogee ak noo wax ak noo amee. Ki toog itam ku ñëw it nii rek, ñi fi nekkoon ba nëgëni dara sensé wu fi.
Dafa gën a sonn, ñoo gën a sonn, dafa gën a metti, mais dara sensé wu fi. Ku ñuy dimbale nun daal, dimbale nun suñu njaboot gi, te ku ñëw ànd ak jàmm ak salaam, loolu la ñu bëgg.
Bu ñu sañoon daal mu wàññi ko quoi, parce que askan bi sonn nañ. Dawalkatu sareet yaa ngi nii, dawalkatu kalandoo yi, léegi léegi ñëpp a sonn quoi dëkk bi. Il faut ñu dimbali tamit,